Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki Sénégal, sunu réew mi nag war nañ ko seetaat, war nañ ko càmbaraat, war nañu waxtaan ci suñu biir nag quoi, vraiment. Parce que nag Olof dafay wax benn wax ni lii raam ci ñag bi la jëm. Ba ñu ko dalee lépp ba tey nag, lii raam a ngi raam rek, waaye mën naa ne fi mu nekk nii sax agsi na ci ñag bi, parce que yu garaaw yi may gis léegi ci Sénégal, vraiment man yéem na ma trop. Nañu ànd dem seetaani lii ngeen xool.
Yi ak xarit yi, yéen internet yi nga xam ne da ngeen tànn seen chaîne bii di La Lune TV di fi informé woo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di am mbégte ak contentement si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Saako bi ngeen seen ni nag, mbir bu doy waar la, nekk xew-xewu jamono boo xamante ni kenn mësu ko gis, wala it bu amee ñu ko mës a gis tamit bëriwul. Ndax li ngeen gis ni ab oto mbalit la, li waajitee ab saako la boo xamante ne benn xale bu jigéen bu ndaw moom la ñu daal di gis ci biir oto mbalit bi nga xamante ne ñu ngi ko doon waajal yóbbu. Bi nga xamante ne nag ñiy toppatoo mbalit yi dégg nañu lu yëngu ci biir saako bi, ci la ñu ko yëngal daal di ci fekk. Ci la ñu daal di gis nag benn nit ko nga xamante ne mi ngi yëngu ci biir saako bi, te kooku du kenn ku dul xale bi, xale bu ndaw bi nga xamante ni ab innocente la, xamul dara. Nit daal di ko jël def ko ci saako, boole ko ak mbalit mi, daal di ko fa sànni. Ñu bari nag benn wax daal la ñuy wax ci ñi nga xamante ne ñoo fa teewoon. Ñu ci bari am nañu yaqin ne am nañu kóolute ke ki def lii mënta nekk yaayam, ndaxte mënuloo jur sa doom mu dem ba toll nii nga nar ko sàkkalee nii pexe, amoo lenn looy xalaat lu dul di ko dugal ci saaku, di ko yóbbu ci ab oto mbalit ngir mu sànkoo foofu. Xëy na rek suñu borom, comme li ñuy wax ne rek moom mooy borom bakkan, képp ku dund moom la, ku deewit moom la, moo sàmm xale bi ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci oto mbalit bi daal di gis lu ni mel. Di wax ne rek suñu dëkk bi nga xamante ne nag mooy Sénégal, insécurité bi ñu ci doon wax lii firndeel na ko, ndax yu ni mel dañ ko daan dégg rek ci yenn dëkk dëkkaan yi, waaye bu ñu demee ba léegi Sénégal lu mel ni ñu ko fi gis, war nañu xoolaat bu baax a baax jikko yi, war nañu xoolaat doxalin yi. Di wax ne rek police mi ngi def enquête ngir ñu découvrir ki nga xamante ne moom moo def jëf ju ñaaw bu ni mel. Dinañ leen ko toppal ngir xam fu wànnent di mujjee ki gëtam.
Ci oto bi lañ ko sànni, ah, oto mbalit bi lañ ko sànni. Ci saako bi lañ ko def, saako bi.
Ana ndey?
Saako bi.
Léegi di koo xam.
Mais dina feeñ, kii du bébé bu ndaw.
Bébé bu ndaw.
Defal ni. Ci oto bi lañ ko sànni, ah, oto mbalit bi.
Mbokk yi, xam ngeen ni lii daawul am ci réewum Sénégal. Méchanceté bi am ci réew mi, xol bu wow bi am léegi ci Sénégal mësuta am ci réew mi. Mbir nag bu daawul am fi bërëb, ñu dem ba bis ñëw am lu fay am, war na noo càmbaraan nag sunu bopp, xool lan mooy sunu problème. Parce que vraiment am na loo xam ni bu ñu ko seetaanee, bu yàggee dinañu jugal foo xamante ni génn fa dinañu jafe, parce que xob li ko duggal ci pax génnewu ko fa. Kon mbokk yi, nañu waxtaanaat ci suñu biir. Problème bu ne am na ci réew mi, lu ne am na ci réew mi, soxor bu ne am na fi, waaye bis dafa jot ñu daje ci fe benn bërëb waxtaane ko. Amul lenn lu mësta am ci réew mi lu fi amul, waaye lu fi mësaana am rek, mag ñu baax ñi dañ dox ci ba mu sedd guy. Kon nag mbokk yi, fi nekk nii jot nañu waxtaane suñu réew, càmbaraat ko, kenn ku ci ne ñu delloo sa place ngir réew mi dellusi ci place am. Ndax fi mu nekk nii ku ni tiitoo rek da ngaa xamul li ngay def, mais fi mu nekk nii njàqare moom ab courant la, fépp la maas. Mbokk yi, yal nañu Yàlla musal ci ñaawteef yi, yal nañu Yàlla dimbali ba Sénégal tegu ci raay ya ko suñu mag ci tegoon ci barke yonent bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen.